أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu Borom Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm àdduna ak jàmm alaxira, te nangul ñu mboolem góorgóorlu yi ñuy góorgóorlu ci diinam ji, te mu nangul ñu it suñu ay jëf, la ca nëbbu ak la ca feeñ yépp. Yal na nu Yàlla dimbali ci sellal te nangul ñu ko. Ginnaaw loolu, seen mbokk Ibrahim Gueye mooy ñëw ngir ànd ak yéen ci seen tafsir Alquran ci weeru koor bi. Ci kàttanu Borom bi tabaaraka wa taala, bu ngeen ñuy suivre, dinañ leen di defal ay rubrique ci mbirum tafsir. Tafsir thématique lay doon, maanaam duwut ne dañuy topp commencé Fatiha teg ci alif lam mim ba mu jeex, déedéet, du noonu, wala ñu commencé ci suuf jëm ci kaw, déedéet. Waaye tafsir thématique lay doon, mooy dañuy jël ay versets yoo xam ne dina laal actualité, wala verset yoo xam ne dinañ gis situation nit ñi actuelle soxla nañ ko, ñu daal di jël verset yooyu, daal di koy tafsir, wane position Alquran ci loolu. Parce que ñun liñ gëm en tant que ay jullit mooy problème bu mën a nekk ci àdduna bi, wallahi, bu ñëpp dellu woon ci Alquran mu réglé ko. Mbokk yi, lii mooy suñu solution, lii mooy solution bi. Jafe-jafe bu ñu mën a dund ci kaw suuf, situation bu mu mën a doon, bu ñu delluwee ci Yàlla li mu wax ci Alquran, dellu ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, problème bi dafay réglé. Il est temps jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo porté message boobu daal di koy wan àdduna bi, wan àdduna bi ne leen texe àdduna ak alaxira moo ngi ci nit ñi delluwaat ci waxi Yàlla comme yonentam. Borom bi tabaaraka wa taala moom la soob mu tëral la mbir yi noonu. Yàlla la soob mu jël texe àdduna ak alaxira dénk ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Kon képp koo xam ne da nga bëgg a am texe àdduna laa wax ak alaxira, da ngay delluwaat ci waxi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Te loolu chaque jour nit ñaa ngi gis preuve yooyu, chaque jour nit ñaa ngi gis preuve yooyu, ndax situation yi nga xam ne dafay xew ci àdduna bi yépp ak lu mën a xew ba ci coronavirus bi, solution yi ci nit ñi di joxe, solution yi ci médecin bi di joxe, da ngay gis ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy jullit nag, kenn waruñoo gën a profité ci situation yooyee, kenn waruñoo gën a profité ci opportunité yooyu, waaye dañoo war a porter message bi daal di koy won àdduna bi. Kon su ngeen ñu toppee ci kàttanu suñu Borom, dinañ leen di indil ay tafsir thématique yoo xam ne dafay jëm ci li nga xamante ne nii mooy moom laa fi jógee wax léegi léegi. Tey ci lu tënku ci kàttanu Borom bi, dinañ leen firil li nga xam ne mooy Suratul Fatiha. Suratul Fatiha di saar wi nga xam ne moom moo ubbi Alquranul Karim, di saar wi nga xam ne farata la ci julli. Nit ki bu ko jàngul ci biir julleem, julli ga du baax. Fatiha mooy turam, waaye dañ koy tudd tamit Ummul Kitaab. Fatiha mooy ak ubbee, ubbeekaay. Ummul Kitaab mooy ndey téere yi. Dañ koy tudde tamit Ashafiya, Arruqiya, muy saar wi nga xam ne day faj, effectivement day faj. Yonente bi moo ko tuddee saar wuy faj. Saar la woo xam ne nit ki bu ko jaan màttee wala jiit fett ko, ñu jàng ko ci ndox luy tolloog 12 yoon, raxase ko jaan ja fa mu màtt wala jiit ja fa mu fette, ci kàttanu Borom bi day daal di deñ. Waaye saar la woo xam ne mboolem cat bu la sonal, mais bopp buy metti, lu mu mën a doon, boo ko jàngee ci ndox 12 yoon, daal di tàngal ndox moomee, boo ko sangowee wala nga raxasee ko fay metti ci yow, ci kàttanu Borom bi Yàlla mën na laa saafara. Waaye boo jëloon tamit zeytu zeytoon, muy huile d'olive, jël saar bii muy Suratul Fatiha, jàng ko ci 12 yoon, di jël huile d'olive boobee di ko diwoo, ci kàttanu Borom bi ay cat ak làmmiñ ak lépp, feebar yu ndaw ndawaan yépp, Borom bi mën na la caa aar. Ndax huile d'olive muy zeytu zeytoon rek, Borom bi da cee dëxëñ barke boo xam ne Yàlla rek a xam nu mu toll. Borom bi mu ne: bismillahi rahmaani rahim. Turuk Yàlla mii borom yërmaane àdduna ak alaxira, ci la ñuy tàmbali. Yàlla mu ne: alhamdu, ak cant, lillahi, ñeel na Yàlla, rabbil alamina, ki di borom mbindeef yi. Arrahman mooy yërmaande gi lëmbe, mooy yërmaande gi matale àdduna bi. Arrahimi mooy yërmaande gi mu jagleel mbindeefam, jaamam yi nga xam ne ñooy woy gëm yi. Maliki yawmi diin mooy buuru ëllëg bés penc. Ëllëg bés penc, Borom bi nee na moom mooy maliki yawmi diin, mooy buur ba. Iyaaka, yow dong Yàlla, na'budu, la ñuy jaamu, wa iyaaka, yow dong Yàlla, nasta'iinu, la ñuy dimbaliku. Ihdina, jubal ñu, siraatal mustaqim, yoon bu jubba, siraatal ladina, yoonu gaa ña nga xam ne, an'amta alayhim, sotti nga ay xéewal seen kaw, gayril maxdubi alayhim, waxuñu ñi nga xam ne da nga leen a mere yow Yàlla, te muy juif yi, wala dallin, waxuñu tamit ñi nga xam ne dañoo réer, te muy nasaraan si. Mbokk yi, ci baat par baat lii la saar wi di wax.
Saa bu ñuy julli dañ koy tari lu ëpp 10 yoon ci bés bi. Borom bi tabaaraka wa taala ubbee saar bi ci sant boppam, sant boppam, ne mboolem sant yi borom bi tabaaraka wa taala la ñeel. Borom boobu mooy rabbil alamin, mooy boroomu mbooleem mbindeef yi, mbindeef yi àdduna ak alaaxira ñépp, ñu feeñe ñu dem ba ñu ca kaw ñu sa fépp, borom bi mooy kii seen borom Yàlla subhaanahu wa taala. Arrahmaani rahim mooy borom yërmaane bi nga xam ne képp ku nekk ci àdduna bi di dund, ngay jullit wala ngay yéefar wala ngay mala wala ngay loo mën a doon, ci turu Yàlla woowu tudd Rahmaan ci ngay dund. Turu Yàlla woowu nag Yàlla da ko séddale àdduna bi, amu ci xàjj ak seen, yéefar baa ca yem ak jullit ba. Moo tax nga mën a gis yéefar gën fee mën a tekki jullit fii ci àdduna, ndax àdduna ñàkk solo gi mu ñàkk solo moo tax borom bi daal di koy yemale ci diggante mboolem mbindeef yi, que le meilleur gagne. Waaye àdduna bu amoon benn valeur ci kanamu suñu borom, yéefar du fi naane kaasu ndox, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee. Yonent bi nee na àdduna bu amoon valeur ci Yàlla luy tolloog laafu yoo, ku lànkal Yàlla, ku nanguwul jaamu Yàlla, doo fi naane kaasu ndox. Et pourtant da ngay gis yéefar yi di am alal, di dund dund bu neex, jullit ñi di nekk ci ay situation yu dur. Lan moo waral loolu? Parce que ci àdduna bi lañ nekk te àdduna amul valeur. Waaye fële ca àllaaxira bu ñu fa demee, Yàlla nee na arrahim mooy borom yërmande bi nga xam ne yërmande woowa moom jullit ñi dong ñoo koy am ëllëg bés penc, nañ ci Yàlla boole. Borom bi nee na maalik yawmi diin. Bu ñu nee maalik mooy ki nga xam ne mboolem pouvoir bés penc yi, borom bi nee na maa ko téye te joxuma ci kenn nag. Xam nga pouvoir Yàlla ñaar la, pouvoir àdduna ak pouvoir àllaaxira. Moo tax léeg-léeg ngay gis ca soratu Naas mu naan laan maliki yawmi diin, maay buur bi, maa yor nguur. Te àdduna bi ni Yàlla nee na maalikal mulki tuutil mulka man tashaa. Borom bi nee na man maa yor nguur te maa koy jox ku ma soob. Kilifteef, borom bi nee na maa ko moom te maa ci mosal ku ma soob. Àdduna bi nag borom bi am na ñu mu tànn mosal leen ci kilifteef, mosal leen ci kilifteef, lu ñuy tudde ay président, ay nguur ak buur ak yu ni mel. Yàlla comp na ci nguuram gi am ñoo xam ne mosal na leen si ñuy profité di nguuru. Loolu ci àdduna bi la yem. Waaye fële ci àllaaxira borom bi day récupérer mboolem grade yi, kenn dootul am grade, récupérer mboolem kilifteef yi, kenn dootul nekk kilifa, récupérer mboolem nguur yi, kenn dootul nguuru, ñépp dañuy doon ay jaam taxaw ci kanamu borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax bés la boo xam ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, kenn du fa mënal kenn dara, ndax kilifa amu fa. Benn kilifa moo fa yëkkati kaddu ëllëg yawmal qiyaam, te yonante borom bee koy jox kaddu, muy yonante bi alayhi salaatu salaam. Bu waxee ñëppay noppi, keneen dootul wax, keneen dootul wax. Moo tax mu ne maaliki yawmi diin mooy buuru bés penc ba. Kon nag jaamu ko balaa bés boobee ñëw. Moo tax mu ne yow Yàlla, iyyaaka, yow dong Yàlla, na'budu la ñuy jaamu, wa iyyaaka, yow dong it, nasta'iinu la ñuy dimbali ko. Borom bi dong la ñuy jaamu, waaye moom dong la ñuy dimbali ko, moom dong la ñuy ñaan, moom dong la ñuy yaakaar tey ak ëllëg. Kon ñoo ngi koy ñaan, ihdina, yal nañu jubal, siraatal mustaqim. Ñaan ëpp ko doole. Ñaan Yàlla mu jubal la ci yoon bu jub, siraatal mustaqim, loolu ñaan ëpp ko doole ci kaw suuf. Ndax yoon bu jub bi boo ci jubee, xéewal yépp mën na la caa fekk. Jub rekk mooy li am, mooy li am, mooy li am solo. Waaye yoon bu jub boobu am nañ ay nit ñu njëkkoon ñoo xam ne jiitu woon nañu ci yoon woowee. Génération bu njëkk ba mooy ban génération? Mooy yonent ya, mooy saxaaba ya, mooy nit ñu baax ña. Yoon woowee nag ñoom ci lañ ñaan Yàlla mu teg ñu ca. Waaye bokkul ak du yoonu juif yi nga xam ne Yàlla da leen a mere, ndax borom bi da leen a sant ñu lànk. Waaye du yoonu yahud, du yoonu nasaraan si nga xam ne ñoom it dañoo réer. Yàlla moo leen tudde ay dallin, mooy ñoom dañoo réer. Lu tax? Mooy ñoom dañoo nekk ay jaamukatu Yàlla yoo xam ne ci kaw suuf nañuy jaamoo Yàlla, Yàlla santu leen. Yàlla wax na ci Alxuraan mu ne aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya. Ñoom dañuy jaamu Yàlla ba sonn, buñ faatoo dugg fi nga xam ne mooy sawara. Lu ko waral? Ndax dañoo lànk message Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Te Yàlla nangulul koo xam ne dafa lànkal yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak yonentam. Kon mbokk jullit ñi, liñ ci mën a wax yépp lu baree bari la, waaye ngir bañ a guddal, ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaaxira. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen tafsir, ci beneen verset ci Alquranul Karim. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum.